Ci atum 1865 Maba jël dogal songu dëkk yi nekk ci Saalum, gis ni sëriñ yi fi doon xeex dañoo ñàkk, ñu ci mel ni Samba Umane Ture, Seexu Jóob, Manjaay Xureja, nekk ñi nga xam ni ñoo nekk ci bopp ñu koy xeexal.
Maam, kon moom du moom moo njëkkee tàmbale lii di jixaat ci Saalum?
Waaw samay sët, amoon na fi ay sëriñ nekkoon ay xeexkat yu mag balaa moo ñëw.
Maba Jaxu Ba xeex ca Cikat, daadey taal dëkk yu bari lu ci melni
Kawoon,
nekkoon kapitaalu Saalum. Gannaaw ba mu jëlee ndam li ca xeexub Ñomb, Maba daldi songu Kawlak ak ñi mu àndaloon. Maba daa jël lii di xaaju Ndukkumaan, nga xam ni ñi fa dëkkoon ñu bari ay jullit lañu. Maba ak ñi mu àndaloon doon gañe xeex yu bari ba ñuy dem xeexi ca Jiloor ak ca Mbaam.
Maba ndëgërlu ci ay song yu buur yi newoon ca Mandeng bu Wulli ak Kiyang ñëwoon ngir jàppale askan wa nekkoon ca boppu Rip, muy askanu Wumaroon wi nga xam ni Maba moo leen fa jële.
Maba daldi jël lii di Tunka, ame fa ay gaañu gaañu, terewu ko mu daldi am ndam ci xeexub Kiwinela, waaye ñàkk xeexub Kubandaar.
Ca Berending ñi àndoon ak Maba rey kii di buur Mandeng bi fa newoon di Saajo Yira mi nga xam ni daa bëggoona jëlaat lii di Rip. Maba mënuloon jiite Saalum gi yépp ndax lii di nguurug ceddo yi fa newoon dañoo amoon doole lool ba nga xam ne xeex ak ñoom day nekk lu metti ndax doole di ñu am ci Saalum. Ca atum 1865 Maba Jaxu Ba nangu lii di ñëwug Lat Joor Damel bu Kayoor ak kii di jarbaatam bii di Alburi Njaay bu Jolof. Ñoom ñaar ñu nekkoon ci ay jafe-jafe ci seen diggante ak tubaab bi, ñëw ci Maba wara dox ci ay waawam. Gannaaw loolu Maba daa di ni Lat Joor mu dugg ci diiney lislaam te génn ci diiney ceddo ji mu nekkoon. Lat Joor daa di koy nangu ba pare it nangu ànd ak Maba jàppale ko ci xeex bi nga xam ni moo nekkoon jixaat. 30 fan ci weeru novembre ca atuk 1865, kii di Maba ak ñi mu àndal di Lat Joor ak Alburi xeex ak kii di tubaab bi nga xam ni Pinet-Laprade moo nekkoon seen njiit.